Dóor waar damay jóg neuf toog, duma xaadi, damay wuti doot, duma faale ñi may jéem a xooj, dina baax même bu dee tooj di dooj.
Waaw, asalaamaaleykum yéen ñuy seetaan à travers votre chaîne BC Média. Comme niñ koy defee ak yéen saa su ne, tey ñu indil leen lu bees, muy émission bu bees sax, muy Nañ ko waxtaanee. Ñu ñëw fii ci garage bi, nar ci ànd ak ñi nga xamante ne tey ñoo fii les taximan et les jakartaman yi nga xamante ne ñoo ngi fiy liggéey. Nar a séq ak ñoom ay waxtaan, ñoo jéem a wax ak ñoom ci problème yi nga xamante ni moom la ñuy jànkonteel ci dëkk bi depuis bi corona bi ganisee ci réew mi. Duñ def dara nag lu dul xuus ci biir garage bi, tase fa quelque, jéem a waxtaan ak ñoom ci problème yooyu. Sama gars yi, ñu jéem a dugg ci biir ànd ak gars yi. Waaw, comme niñ leen ko waxee woon sànq, tey ñoo ngi fii ci garage bu poste Kër Ayib, seet fi ñi nga xamante ne ñooy borom jakarta yi ak taximaan yi fi ne. Tey ñu tase fekk kenn ki nga xamante ne kenn la ci borom jakartamaan yi, ñu nar a waxtaan ak moom ci problème yi nga xamante ne moom la ñuy jànkonteel ci milieu bi. Tey sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, sam waay.
Waaw, est-ce que mën nañ xam tur bi ak lan ngay liggéey ci garage bi?
Waaw, man Mbaye Sène laa tudd. Fii ñu ngi fi liggéey, man ci taximaan yi laa bokk, taximaan jakartamaan yi.
Waaw, tey ñu nekk ci biir mbas mi nga xamante ni mooy coronavirus. Tey mën naa wax ni depuis bi mbas mi duggee ci réew mi ba léegi, activité yu bëri taxaw na. Est-ce que mën nañ xam yéen ñi nga xamante ne yéenay jakartamaan yi di liggéey fii ci dëkk bi, yan problème ngeen di jànkonteel depuis bi mbas mi ñëwee ci dëkk bi ba léegi?
Dëgg la, sam waa ji, fi nga waxee neex na tontoo quoi. C'est que mbas mi bi mu duggee ba léegi, parce que ñun jakartamaan yi métti woon na trop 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 nag suñ côté. Mais nag wax dëgg Yàlla, teewul ñu ngi koy jaayantee gars yi daal. Frontière bi nag, xam nga aussi frontière bi itam neexul daal. Mais nag it am na daal système buñ koy duggee, xam nga nuñ koy duggee daal, nu ñuy naxanteeg homme de tenue ci yoon bi daal. Noonu daal la ñuy jàngante affaire bi daal.
Waaw, tey yaa ngi yëngu ci métier dawal Jakarta. Est-ce que mën nañ xam d'abord lan moo la dugal ci milieu Jakarta bi?
Non, Jakarta li ma ci dugal dafa nekk benn transport boo xam ne ni aussi daal neex na ma daal. Te wax dëgg Yàlla itam, ba ma si duggee ba léegi maa ngi ciy gis sama bopp daal, vraiment daal.
Donc mën nañu wax ni yéen a ngi ciy gis seen bopp bu baax. Donc xaalis baa ngi dugg.
Voilà, très bien. Non, loolu moom dëgg la moom. Wax dëgg Yàlla, c'est que ñun taximaan yi moom ñu ngi foraatu bu baax daal. Wax dëgg Yàlla, c'est que transport bi daal, wax dëgg Yàlla, boo ko joxee cëram daal, wax dëgg Yàlla, maanaam doo ci am looy réccu daal.
Ok, donc tey nee nga yéen a ngi foraatu bu baax, mais tey ñu nekk ci biir mbas mi, est-ce que corona bi tamit yàqalu leen seen liggéey tuuti ba peut-être revenu yi ngeen doon am avant corona bi, tey mënu leen ko am ci biir feebar bi nii?
Non, corona bi moom su ma yeboon ne la parce que li mu yàq ci Sénégal yëpp la yàq seen i liggéey daal. Mais ñun nag, wax dëgg Yàlla, am na moment boo xam ne ni métti woon na trop si ñun, mais nag comme instant yi ñu toll nii moom, wax dëgg Yàlla, frontière bi nag tëj na, mais nag teewul ñu ngi joob daal, maanaam daal. Ñu ngi joob moom, wax dëgg Yàlla moom.
Ok, comme niñ ko déggee, frontière bi tëj na, mais ñoo ngi job. Kooku Mbaye la woon, monsieur Mbaye, mu nekk jakartaman fii ci garage bu Kër Ayib. Donc sëñ bi, ñoo ngi lay sant di la gërëm ci ouverture bi ñu accueil ak accueil bi ñu accueil tamit, nangu waxtaan ak ñun ci tey suñ biir émission muy Nañ ko waxtaanee. Donc duñ def dara lu dul sama gars yi jéem a dugaat ci biir, fekkaat foofu suñ beneen jakartaman wala taximan, jéem a waxtaan ak moom ci problème bi. Waaw, sama gars yi, comme niñ leen ko waxee woon au début, ba tey ñoo ngi fii ci garage bu poste Kër Ayib, ñëw nar a séq ak waxtaan ñi nga xamante ne ñooy borom jakartaman nekk ci garage bi. Tey ñu ñëwaat àndaat ak beneen sëñ bi. Ñoo ngi lay siyaar.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax. Macha Allah, am na solo.
Tey nga nekk borom jakarta di liggéey ci garage bi fii, est-ce que mën nañ xam yan problème ngeen di jànkonteel ak ñi nga xamante ne ñooy borom oto yi nekk ci garage bi depuis bi mbas mi ñëwee?
Waaw, garage bi moom daanaka borom oto yi moom li ñuy jànkuwante ak ñoom moom li gars yi da wax métti na méttiwul. Parce que ñun moom dañoo gëm Yàlla, si buntu garage bi lañ nekk. Bu client yi génnee fekk ñi fi ñu yóbbu leen, mais duñ dugg si biir garage bi di njëkkalante ay client, affaire yooyu daal.
Dëgg la.
Waaw.
Tey tamit gis nañ ni garage bi, ku fi ñëw dina xam ni ngeen ku ci condition yi ngeen nekk métti na trop, parce que dinañ gis bu oto ñëwee, borom jakartaay am ñu topp ci oto yi pour rek di xëccoo client.
Tey est-ce que mën nañ jàpp ni nii ngeen doon liggéeyee, wala tey li mbas mi ñëw moo tax ba liggéey amatul, ñun kenn liggéeyul bu baax, ba ngeen di xëccoo yenn xëccoo yi ba muy indi ay problème seen diggante?
Waaw, loolu moom dëgg la. Depuis mbas mi ñëw ba léegi moom njëkkalante ay client, oto ñëw ngay njëkkalante ak yooyu moom, si loolu la amee. Parce que affaire bi daa métti, xam nga rek, soo war a xëy daw dépasse, ñëw xëy toog, xam nga affaire bi day métti. Moo tax ñu bëri ñii di njëkkalante ay client pour am lu ñu yóbbu seen i kër yi, moo tax njëkkalante boobu quoi, loolu la, waaw.
Tey tamit gis nañ ni à chaque fois borom jakartamaan yi am na ñoo xamante ne ñoo ngi kaas seeni droit ci yenn affaires yi, yenn problème yi, muy entre yéen ak gendarmerie. Lan moo nekk problème bi carrément?
Non, suñu diggante gendarmerie moom daanaka problème amul si, parce que li ñuy tere ñoom, suñ ko defee rek duñu am ak ñoom problème. Saa boo gisee ñi jàpp nit di ko yóbbu fa wala ñu jàpp motoom rek, liñ la tere moom nga nangu a def, moo tax ñi lay yóbbu foofu. Mais amuñoo ñoom benn xaar ma Yàlla daal, ñoom seen liggéey lañ nekk quoi, waaw.
Tey tamit bu ngeen di dugg Gambie, bu njëkk ba da ngeen daan dugg Gambie, ci digg bi ngeen di jaar, du am benn problème. Mais tey ñu gis ni dina am yenn borom jakartamaan yi yoo xamante ne dañuy teggi dugg fenn fii ba nga xamante ne buñ duggee, ñenn ñi Gambiens yi dañ leen di jàpp, téye seen vélo, di leen laaj yenn somme yi. Est-ce que tamit loolu tamit gàllankoorul seen liggéey bu baax a baax?
Waaw, gàllankooroon na liggéey bu baax a baax. Man mi wax ak yow nii, bi ma commencé dugg Farafenni ak léegi yàggul. Parce que toog naa ay 4 mois yoo xam ne nangu may dugg, parce que moto yi doon dugg dañuy dugg di dàqante gars yi, ñii di daanu, ñi leen di jàpp téye seen moto yi. Am na moto yoo xam ne ba léegi joxewuñu leen sax, ñi ngi Farafenni foofu ci office bi. Parce que dañuy dàqante seen i borom, jàpp woo, dóor leen, nangu seen i moto. Ay na moto yoo xam ne am nañ fa ay 4 mois yi, 5 mois. Am na ñu jot nag, mais am na ñu jotagut ba léegi. Frontière bi moom métti woon na torop. Mais nag man moom xam naa bi ma commencé dugg Gambie léegi mooy fan yi nga xam ne xaw na ra tax quoi. Waaw, léegi moom frontière bi moom tane na moom, macha Allah, mais métti woon na torop nag, métti woon na torop torop sax, waaw.
Donc mën nañu wax ni léegi yéen a ngi dérouler seen i activité nim comme auparavant, comme bu njëkk.
Waaw, léegi moom alhamdulilah, man de wax dëgg Yàlla moom, frontière bi léegi moom métti bi fi newoon moom léegi moom waxuma ne jeex na, mais wàññeeku na bu baax a baax a baax a baax. Waaye métti woon na nag weer yi ci gannaaw moom. Métti woon na torop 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 sax, waaw. Waaye léegi moom alhamdulilah, bu yokkee daal moom dina gën a baax, incha Allahu rabbi.
Ok, dëgg la, comme ni ngeen ko déggee, métti woon na trop, conditions yi ñuy dund métti woon na trop, liggéey bi doxeewul woon noonu. Mu nekkoon suñu mbokk, tur bi?
Ahmed Gueye.
Ahmed Gueye, ñu seexoon ak moom waxtaan bi. Ñu jéem a xuusaat dugg ci biir garage bi, xoolaat keneen koo xamante ni jakartamaan la, ñu jéem a wax ak moom, sama gars yi. Waaw, comme niñ leen ko waxee woon, tey ñooy ci biir garage bi nii. Sànq ñoo ngi woon ci bunt bi, ñu ñëw fekk fi ñi nga xamante ne ñooy borom bus yi. Tey ñu fekk fi ki nga xamante ne apprenti bus la. D'abord, balaa ñuy xuus ak moom ci waxtaan bi, ñu bàyyi ko mu présenté wu. Sëñ bi, ñoo ngi lay siyaar.
Ñu ngi delloo ziar bu wér a wér, di leen nuyu kenn ku ne ak sa tur ak sa sant.
Waaw, tey tur bi ak lan ngay liggéey ci garage bi fii?
Waaw, tur bi man maa ngi tudd Modou Ndiaye. Dëkk Nioro Gouye. Garage moom wax dëgg Yàlla, lenn rek moo ñu sonal, frontière moom lu ñu ko tëj rek, loolu rek moo ñu sonal instant fu mu toll nii. Waaw, suñ sañoon moom wax dëgg Yàlla ñu ubbi ñu frontière, ñu mën a liggéey bu baax. Tant que ubbi ñu frontière moom, bépp oto boo xamante ne yaa ngi doon daw si frontière bi rek, da ngay bokk ñun route quoi. Ñun lu ñu liggéey duñ ko xam boo day saturé quoi. Te bu ñu amoon lu ñu gënal ñu ubbi ñu frontière bi, waaw.
Tey tudd nga ibbi frontières yi. Defe naa tamit ñëpp ñoo xamante ne ñoo ngi liggéey ci transport, ibbi liñ fa tëj frontières yi bokk na ci seeni problème. Mais est-ce que tey borom bus yi, ñi nga xamante ne dañuy dawal bus, liñ tëj frontière bi kese mooy seeni problème, wala am na yeneen problème yoo xamante ne ñoo ngi koy jànkonteel ci biir mbas mi nii?
Waaw, tant que ubbiñ frontière rek, ñun duñ mën a gis li ñu liggéey quoi. Man moom loolu laa mën a gis quoi. Waaw, loolu rek mooy sama cat man. Waaw, frontière bi rek laa gisagum quoi.
Mais j'espère que ni yéen a ngi liggéey tamit ci biir dëkk bi comme ni ko yenn borom bus yi di defee.
Waaw, ñu ngi liggéey moom, ñu ngi dem di ñëw moom wax dëgg Yàlla, mais nu mu meloon bu njëkk daal melatu ko quoi.
Dëgg la.
Waaw, liggéey bi melatul noonu quoi. Waaw.
À part tëj frontière bi, est-ce que tamit amul yenn problème yi ngeen di jànkoonteel, muy ci diggante li nga xamante ne mooy alkaati yi? Parce que bëri na oto yoo xamante ne jàpp nañ leen ci biir mbas mi nii, ñoo xamante ne peut-être duñ respecté yenn nombre yi.
Surtout yéen a ngi nii 6 mois yoo xamante ne tey kenn dawul, ñëpp a ngi taxaw ba mu nekk problème bu rëy. Tey lan la loolu affecté ci seen dundin, yéen ñi nga xamante ne yéen ay apprenti bus yi ak chauffeur bus yi?
Waaw, loolu moom métti na trop, wax dëgg Yàlla, métti na trop. Waaw, wax dëgg Yàlla, ñun moom dañoo taxawoon. Waaw, buñ téyee oto yi ba léegi moom amul benn jour boo xamante ne dem leen ko. Man fu ma toog moom génn ma ko moom, wax dëgg Yàlla. Mënu may xam la xew si biir. Ay dégg-dégg rek laa si am. Waaw, ba léegi buñ ibbee buñ bàyyee oto yi laa door a daw quoi. Waaw.
Tey tamit gis nañ ni état bi defe naa am na lu mu jàppale woon ñi nga xamante ni ñooy dawalkati bus yi ak ñenn ñoo xamante ne ñoo ngi yëngu ci transport bi pour dimbale leen ko ngeen xaw cee jàpp, puisque liggéey bi moo ngi taxaw. Est-ce que yéen mën nañu wax ni gis ngeen ci seen bopp?
Waaw, gis nañ suñ bopp moom, wax dëgg Yàlla, gis nañ suñ bopp trop, macha Allah.
Dëgg la, comme ni ngeen ko déggee, ñoom gis nañ ci seen bopp. Peut-être am na ñoo xamante ne tamit jàpp nañ ni c'est pas suffisant, parce que toog 6 mois yoo xamante ne liggéeyoo, defoo dara, toog sa oto gaare, defoo dara, defe naa loolu tamit lu diis lay doon. Tey est-ce que xam nañ ni yow mi nga xamante ne apprenti bus nga, ci biir corona bi, sa bus taxawee, am nga yeneen activité yoo xamante ne yaa ngi ciy yëngu, wala tey bus bi kese moo nekk sa ci li nga jàpp yow?
Non, man bis bi kese moo doonoon lu ma jàpp, loo xamante ne moom jàpp naa ko moom, wax dëgg Yàlla. Bis bi rek la woon. Waaw, buñ taxawalee ba léegi moom, wax dëgg Yàlla, dama fekk sax Nioro laa dëkk, mais fekk ma Nioro keroog jour ba si guddi gi. Jam ñaajo la woon fekk. Heureusement si la borom oto bu woote. Chauffeur bu ko doon dawalal, dëkk bu ñuy wax Kër Moussa la dëkk quoi. Après si laa yebal ñeneen booy ñii bi, man maa fa des quoi. Dëkk bu ñuy wax Kër Moussa, foofu laa nekkoon ba ñu bàyyee oto yi. Amoon leen loo xamante ne jàpp naa ko, waaw.
Mais defe naa léegi changement am na, parce que ñoo ngi gis ni gaa yaa ngi xaw a yoxamal léegi mbir mi. Bus yu bëri ñoo ngi daw ci biir dëkk bi. Am na ñoo xamante ne ñoo ngi jaar fii di dem Casamance. Peut-être duñu yëpp ay nit, mais dinañ yëpp ay marchandises jaar nii di ko yóbbu Casamance. Donc mën nañ jàpp ni ñoo ngi reprendre seeni activité tuuti tuuti. Est-ce que yéen bokk ngeen ci ñooñu?
Non, ñun bokkuñ ci, parce que loolu oto bagage yi dañ ko may quoi. Oto yoo xamante ne dañoo rey seen bande nombre, duñu yëpp demee bagage kese la ñuy yëpp quoi. Waaw, yooyu moom leen may ñu dugg quoi. Waaw, mais ñun ñi may ñu ko, oto bagage lañ ko may.
Donc yow lan ngay lancer ñi nga xamante ne peut-être ñoo ŋànk transport bi wala ñi nga xamante ne ñooy seeni njiit, parce que màggal baa ngi ñëw? Donc yéen nan ngeen di préparer loolu ak lan ngay lancer ñi nga xamante ne tey ñoo ŋànk wàllu woowu?
Waaw, wax dëgg Yàlla moom, kii bi moom, événement Magal Touba moom, wax dëgg Yàlla, suñu sañoon moom nit ñi bàyyi ñu liggéey. Waaw, parce que liggéey bi taxaw na taxaw boo xamante ne sonnal nañu tamit sonn boo xamante ne ak ni mu dëgëree nii. Liggéey si événement bi kese moo ñu arrangé. Lu dul loolu moom arrangé wuñu, wax dëgg Yàlla. Loolu moom buñ ko arrêté moom day métti su ñun. Waaw, instant yi fu ñu toll ne foo xamante ne ñun la moom rek lañ bàyyi xel. Waaw, liggéey si événement bi rek leen bàyyi xel. Koo gis chauffeur, bépp chauffeur boo xamante ne gis nga ko, moom lay préparé. Loo ko wax lu dul événement rek, waxoo ko dara. Waaw, ñoom moom bu ñu sañoon moom bëgg nañ ñu bàyyi ñu liggéey si événement bi moom. Waaw.
Defe naa gars yi dégg nañ la, te defe naa tamit ñoo ngi ciy jël ay mesures, parce que lu toll ni grand màggal, ñu bëri ñoo xamante ne tey seen moyen de transport bus la. Bu dul loolu duñ am yeneen yoo xamante ne tey dinañ ko mën a utiliser pour màggali. Defe naa état bi ak ñi nga xamante ne ñoo ŋànk transport bi dinañ jël ay mesures ci wàllu woowu, même bu fekkee sax ba màggal gi passé. Sëñ bi, ñoo ngi lay gërëm di la sant ci nangu bi nga nangu seq ak ñun waxtaan bi, di la sant bu baax. Sama gars yi, ju jéem a yegg fi nga xamante ne mooy biir dëkk ba, fekkaat fa ñeneen ñoo xamante ne tey ñoo ngi yëngu ci milieu transport bi fii ci Kër Ayib. Gars yi, comme ci fàttali, yéen a ngi ci seen biir émission nañ ko waxtaanee ba tey. Comme niñ leen ko waxee woon, ci borom Jakarta yi lañ ñëw pour waxtaan ak ñoom ci problème yi nga xamante ni moom la ñuy jànkonteel ci dëkk bi fi nga xamante ni mooy Kër Ayib, ci biir mbas mi ñu nekk. Tey ñu ñëw fi nga xamante ni mooy arrêt Jakarta bu poste Kër Ayib, mën naa wax ni arrêt Jakarta bu mag bi fi nga xamante ne, parce que sànq ñoo ngi woon garage, mooy nii guddi na, ñoo ngi woon fii, yéex nañoo yegg si, mais ñoo ngi fi fekk tey benn borom Jakarta, ñu nar a seq ak moom waxtaan. Mais avant loolu, ñu bàyyi ko mu présenté wu. Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu, bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, ñu ngi leen di fay, ñu ngi leen di fay bu baax a baax a baax. Di leen siyaar bu baax. Di rafetlu trop li ngeen fi ñëw nii. Di la wax daal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Comme àdduna amul solo daal. Waaw, di leen sant daal, di leen gërëm, incha Allah.
Tey tur bi, est-ce que mën nañu xam tur bi ak lan ngay représenté fii nga xamante ne mooy arrêt Jakarta bu poste Kër Ayib bu mag bi fii?
Waaw, tur bi moom Cheikh Touré lañ koy wax.
Li ñuy mën a wax fii moom, sant Yàlla bu baax. Parce que koo fi gis mu taxaw fi, liggéey ko fi indi. Ñàkk jëriñu lañ wax. Waaye fii arrêt Jakarta lañ ko tuddee. Boo gisee ñu taxaw fii, kenn ku si ne responsable la. Kon ku fi ñëw rek mu taxaw fi rek, xam na liggéey ko fi indi, mais du dara. Waaye sant Yàlla nañ nag. Sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax. Suñu sant Yàlla mooy gannaaw bi ñu Yàlla mayee wér, ñu mën a xëy ñëw fii. Waaw, incha Allah rafet nañ bu baax, waaw.
Dëgg la, dëgg la. Tey tamit nga nekk borom Jakarta, est-ce que mën nañu xam d'abord yow ci sa jëmmi bopp kañ nga dugg ci métier bi ak lan moo la ci dugal?
Ah, loolu nag dana possible pour ma tontu ko, mais nag garaawul quoi. Bi ma si duggee ak léegi yàgg na, war naa mat ay 10 ans wala 15 ans yooyu daal.
10 ans.
Waaw, war na 10 ans daal, moo xam naa moo gën a kii, war na koy toll daal. Li tax ma dugg si itam, jaamu pexe bi Yàlla dogalam, ku soñoon li la gënal moom ngay am. Mais suñu borom bi moo lay teg loo xamante ni yow doo ko mën a bañ.
Dëgg la.
Kon il faut que da nga koy nangu. Loolu nag moo tax ma dugg si, mais maa ngi ñaan Yàlla suñu borom, képp ku si nekk rek Yàlla génn la si incha Allah, Yàlla may lu gën lii daal ba nga génn si incha Allah, waaw.
Tey ñu gis ni tamit yéen a ngi woon ci liggéey bi ba mbas mi nga xamante ni mooy coronavirus gane si ñu dugg si réew mi. Tey seen activité yu bëri taxaw. Est-ce que mën nañu xam tamit yan problème ngeen di jànkonteel ci seen biir liggéey ak ci biir coronavirus bi ñu nekk nii tey?
Waaw, loolu ba tey comme li ma ubbi woon rek. Di si sant Yàlla ba tey itam. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañ bokk ci ñu koy nettali ëllëg. Métti na nag ba fu métti yem. Wax dëgg Yàlla, bu leen di gis ñuy daw nii rek di dem di ñëw nii vivant nii, ñu bëri ñu ngi yaakaar ne ñu ngi am loo xamante ne naka ñu ngi am loo xamante ni mooy loolu. Waaye sutura la rek, Yàlla na sutura yàgg itam. Waaye sant Yàlla na bu baax, mais mbas mi mu fi ñëwee ba léegi gis naa itam si côté yu bëri taxaw na si. Muy liggéey bi taxaw na. Dégg nga, jakartaay nag bëri na macha Allah. Kenn ku si nag sa wërsëg la. Xam nga, waaye sant nañ Yàlla daal, sant nañ Yàlla daal si mbas mi. Waaw, sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax.
Comme ni nga ko waxee, ñoo ngi sant Yàlla, Yàlla na sant yàgg tamit. Ñu gis ni tamit à chaque fois dañuy dégg problème entre ñi nga xamante ni ñooy borom jakartaay ak ñi nga xamante ne tey ñooy homme de tenue gambien yi. Lan mooy problème bi? Est-ce que mën nga ñu expliquer ñu mën a xam carrément lan mooy indi problème bi entre ñi nga xamante ne ñooy borom jakarta yu Kër Ayib ak homme de tenue gambien yi?
Waaw, loolu ba tey li ma la ko mën a waxee mooy tey ki nga xam ne chauffeur la ak am tenue si kaw tali. Kenn ku si nekk luñ yàgg yàgg yàgg, kenn waxul ne du ma dawal, du ma daje am tenue wala am tenue du ma jàpp, mënu nekk. Xam nga li ma la wax bu baax.
Dëgg la.
Mënu nekk. Waaye nag ñu ngi sant Yàlla itam ba buñ ñu jàppee ñun danañ am nuñ mën a doxale ba Yàlla suñu ba na si def jàmm ba kenn ku si ne li nga yor da nga ci jot. Métti na nag. Métti na trop. Lu tax may la métti na tey, yaakaar naa boo jógee koo fii pour war a dem Farafenni, yow sa jëmi bopp sax yow nga war a dem Farafenni pour nga dox sax dalay jaaxal. Kon tey Jakarta bi boo gisee mu jël client bi yóbbu ko, du dëgër boppam wala du dara, bëgg am dara la, bañ a toog. Sàccuñ fenuñ, sàccuñ fenuñ, amul kenn ku ci sàcc, amul kenn ku ci fen. Si borom Jakarta yi fi gisuma ko si. Mais nag liggéey boo gis bu bëree bëri rek dana am wax.
Dëgg la.
Waaye ba tey côté boobu dañ ci sant Yàlla, parce que lu tax ñu ci sant Yàlla itam mooy Yàlla daal moo ñuy moom moo ñuy sàmm daal. Parce que lu tax it tey su ma xëyee man ma ne maa ngi dem liggéeyi, damay ñaan Yàlla, Yàlla dimbale ma delluwaat sama kër. Mais ba tey comme la ma la waxoon rek, Yàlla suñu borom bi rek. Dëgg la, am na toni tey buñ la waxee ne bul ñëw nga am client, wax dëgg Yàlla da nga dem, client bi yoru lu bon, yoroo lu bon. Lii li nga ko jëndee dafa seer trop. Kon tey soo toogee ne liggéeyoo la rek, dana métti trop. Nga yore kër, man sama jëmi bopp laay wax, ma yor kër, nga toog na ma bul liggéey wala bul dem fenn wala bul ñëw fii, ah danañ ko seetaat de. Waaw, métti na trop nag, mais nag ñu ngi sant Yàlla itam. Waaw, di leen sant yéen bu baax, di leen gërëm. Waaw, di leen wax ne itam ne seen liggéey rafet na trop daal. Waaw, di leen rafet lu baax a baax incha Allah.
Ok, tey ñu gis ni tamit peut-être ci seen cadre liggéey feebar bi yàqal na leen lu bëri, mais est-ce que amul ñoo xamante ni tamit mën naa ni feebar bi, problème mu feebar bi topp na leen ba ci seen biiri famille? Parce que tey comme ni nga ko waxee, koo xamante ne borom kër nga, bu njëkk ba yaa ngi daan joxe dépense mu mat, ñu dem ba benn moment am dépense boobu sax moo ngi lay të. Est-ce que tey loolu tamit indiwul pour ñenn ñi ay problème ci seen biir kër yi?
Bu baax.
Sax maa ne bu baax tey man su ma waroon a waxuma la sax sama biir kër, waaye sama versement rek daf may jaaxal léegi, waxuma la ak li jëm sa kër gi. Tey soo xëyee man nga laaj ma sama soxna, ma xëy mu laaj ma ndeke njëg ndeke, su ma ko amul dana métti de. Te ba léegi nii sax de, billaahi wala ñu ngi dem di ñëw rek, mais Yàlla na sutura yàgg daal. Waaye li ma la mën a xamal mooy borom kër yeeg ñi yoru jabar, ñi yorul jabar sax sonn nañ. Waaw, métti na trop, dem na ba si biir kër yi. Tey jii nii boo demee ba si biir kër yi sax da nga koy xam yow. Da nga xam ne carrément feebar bi laal na ñëpp, amul ku mu bàyyi nag. Tey kiy dox si mbedd mi sax yore kàttanam di dox sax di liggéey di xëy dem liggéey sax laal na ko moom. Waxuma laa ki nga xamante ne mu ngi hôpital toog yore feebaram. Ñooñu nag moom ñaa ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom Yàlla saafara leen, képp ku ko am Yàlla suñu borom bi saafara ko si anam yi gën a rafetee daal. Ku ko amul itam ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla nga ko dégg te bul ko gis daal, te bul ko am itam. Yal na Yàlla defal ñu jàmm ñun ñëpp daal, incha Allah. Métti na trop daal, mais nañ muñ daal. Waaw, loolu laay ñaax ñëpp daal, ñu muñ daal.
Tey ñu gis ni comme ni nga ko waxee, problème yi bëri na, feebar bi dugg si na ci réew mi, mais am na ñoo xamante ne ba tey mën nañ jàpp ni gëmuñ ni feebar bi existé na. Tey ban message ngay lancé ñooñu nga xam ne tey gëmuñ feebar bi, te bokk nañ tamit, parce que loo gëmul moom defe naa ni lijjanti woo nu mu fa demee, bokk nañ ci ñi nga xamante ne ñooy gën a lawal feebar bi ci biir réew mi ba mënu fee jóge ba léegi? Tey ban message nga leen di lancé pour ñu mën a jël seeni mesures ndax pour feebar bi mën a génn ci réew mi ci jàmm?
Waaw, loolu moom ku gëm ne amul fi da ngaa xamul looy wax rek. Waaye xam nga ne wax dëgg Yàlla ay magi jëmu duñ toog di téye marché benn, di téye juma bu kenn julli. Li gën a yéeme man mosuma koy gis ba ma juddoo ba léegi. Nañ fermer juma yi bu kenn julli, mosuma koy gis. Nañ fermer marché yi bu kenn liggéey, mosuma koy gis. Bu xëy kenn génn, mosuma koy gis. Kon kum jaaxalut, yaakaar naa ne xelum xale daal nga yor.
Dëgg la.
Waaw, xelum xale nga yor. Mais di ñaanal Yàlla daal ñi nga xamante ne daal gëmuñ ne mu ngi fi, nañ ñaanal Yàlla daal lañ la tax gëmuñ ko it buñ ko gis ñoom. Ku ko gisul itam bul ko gis, incha Allah. Maa ngi leen di ñaax bu baax daal, di leen wax ne daal ñun ñëpp nañ def ndànk, parce que feebar la, dëgg la am na, waaye nañ ci def attention di fagaru comme niñ ko waxee, nu ko hôpital waxee, raxasu, xam nga yooyu yëpp lu ci am solo la. Nga xam nga africain moom it dafa dëgër bopp.
Dëgg la.
Africain dafa dëgër bopp. Tey su ma leen ne Ablaye lo pax mi bu si dugal sa loxo, am na lu fa nekk, doo gëm, il faut nga dugal fa sa loxo xool ba xam ndax dana la matt wala du la matt. Noonu la fa demee nag. Ñi xamul daal nañ comprendre ne xamuñ, dañoo xamul. Mais ku si xam, xam na ne kii carrément, boo xool da nga xam ne carrément kii xam na ko. Mais ku xamul, yow mi xam nangul ne kii xamul, xamal ko.
Ok, dañuy waxaat tamit ci beneen problème muy entre yéen ak mairie bi. Gis nañ ni yéen a ngi fay juuti, bépp borom jakartaman boo fi gis moo ngi fay juuti mu jëm ci keesu maire bi. Ñu gis ni tamit bi corona bi ñëwee, maire yu bëri wala gouvernement bi jàppale nañ ñi nga xamante ne ñooy yëngu ci côté transport bi, ñu am luñ suturloo, parce que ñu bëri seen liggéey daa taxaw. Est-ce que yéen tey loolu am na seen diggante ak maire bi, wala tey yan problème moo nekk seen diggante ak maire yi tamit? Est-ce que mën nañ ko xam?
Waaw, suñu diggante maire de jàmm am na fa. Waaye comme li nga wax noonu, ñu bëri jot nañ lañ war a jot. Xañ na ñun Yàlla dafa gut suñu wërsëg pour mu ñu am man ci jot. Waaye am nañ ci yaakaar. Ci li ñu wax am nañ ci yaakaar daal. Waaw, yaakaar loolu nañ ñu, waaye ba léegi nag gisaguñ dara. Ñëwoon mosoon nañ ñuy wax ñu bind yóbbu liste bi. Liste boobu bind nañ ko. Dañoo demaa ñëwaat ne liste boobu normal nañ ko bindaat. Fan yi sax bind nañ liste yóbbuwaat ko fii naka la commissaire Médina Sabakh. Yóbbu nañ ko, mais ba léegi nag gisaguñ dara.
Dëgg la.
Waaw, wax dëgg Yàlla côté boobu daal moom it war nañu see jàppale daal. Parce que ñu ni ci dëkk bi lañ dëkk. Doomu dëkk bi lañ. Ndaw lañ, dañuy liggéey. Ni jaamu Yàlla yi def ba am seeni cër. Ñun nañu def, nañ def ñoom it nañ ñu dimbale ngir Yàlla ñu fexe jot ñun suñ cër boobu. Bu fekkee ñun am nañ fi cër, parce que ci dëkk bi lañ dëkk. Doo dëkk, du ma dëkk si dëkk bi, nga dëkk si dëkk ma sédd ma, nga sédd ma bàyyi la munu nekk. Su ñun ñëpp mënut a am, nañ bàyyi. Waaye ñun daal xam nañ daal rafetlu wuñ ko daal. Wax dëgg Yàlla bi ñu war a jot li ñu war a jot dafa yàgg. Dafa yàgg trop. Waaye daal gis na ne ñun boole wuñu si dëkk bi. Nañ waxante dëgg rek, boole wuñu si dëkk bi, dëgg dëgg rek boole wuñu si dëkk bi. Ci dëkk bi lañ dëkk, mais boole wuñu, parce que lu tax ma ne boole wuñu si, lu bëri dafay ñëw ñun duñ ko gis, dañ koy dégg rek. Xañ na nag dañ yaakaar ne comme tey Jakarta li muy xëy di vivant mu ngi yor 1 million nangam, bu xëyee day rabu xaalis boo xam ne Yàlla na sutura yàgg laay, comme ni ma la waxoon si début ba. Mais sonn nañ daal, Ku ñu dimbale daal bëgg nañ ko trop, ku ñu dimbale daal bëgg nañ ko.
Ñu gis ni tamit
Waaw, ku ñu dimbale daal bëgg nañ ko
Ñu gis ni tamit comme fi ñu nekk nii ñoo ngi def émission, mais gis nañ ni kaw tali bi lëndëm na, dëkk bi lëndëm na. Tey tamit lan ngay wax loolu maire ci problème yooyu nga xamante ne tey mooy problème mu électricité, parce que dëkk baa ngi rëy te am na koñ yu bëri yoo xamante ne tey courant bi yeggu fa. Tey ban message ngay lancé ki nga xamante ni mooy le maire Ousmane Gueye ci problème boobu tamit?
Mu def liggéeyam rek, moom xam na li ko war. Waxuma la fii, fii sax tane na, fii am na yoon, mais damal min na sax gam dëkk. Boo fa yóbbee sa Jakarta bi, kàmbu yi moo lay rey foofu. Nañ commencé foofu ba pare doog a ñëw fii. Fii moom poste Kër yi moom, wax dëgg Yàlla, Ousmane Gueye moom it gestuwul ko, parce que bëri na diggante yoo xamante ni muy côté lambu manqué nañ ko. Naka la ngeen ko waxee di sax seen kii yooyu na foyer manqué nañ ko. Ba ngeen ko war a am dafa yàggee, stade mooy loolu amu leen ko, amuñ ko. Poste Kër li mu manqué dafa bëri. Fa Nioro toll, poste Kër waroon na koy passé. Waaw, lan lañ manqué? Politicien lañ amul wala lan lañ amul? Loolu laa leen di laaj yéen ñi nga xam ne yéen maay laaj yéen. Ma dama leen di laaj, dama leen delloo laaj boobu: politicien lañ amul wala lan lañ amul? Wala ñun ñoo liggéey wala suñ mairie bi moo liggéey? Mairie bi moo liggéeyul, nañu dimbale ngir Yàlla mu liggéey mairie bi wala mu wàccee sën yi ñu liggéey dëkk bi. Loolu moo am solo, na wàccee sën yi ñu liggéey dëkk bi. Comme liggéeyul moom, na wàccee sën yi ñu liggéey dëkk bi. Sën yi man gis naa ne am na ñoo xamante ne tey am nañ passé boo xamante ne tey ku leen bàyyee ñu dem, mais ku leen bàyyiwul na duñ dem. Fii nag moo waroon mooy loolu. Fii sën dafay bëgg a dem sax ñu téye la, mais du noonu. Nañ bàyyi, nañ gëstu sën yi, bàyyi leen sën yi dem liggéey. Waaw, loolu daal bëgg naa ko bu baax a baax. Sën yi daal nañ liggéey, nañ bàyyi sën yi ñu liggéey. Waaw, parce que sën yi taxawaalu léegi dafa bëri. Bëri na trop. Boo gisee Jakarta bëri fi mu ne nii, lu ko yokk, lu ci war, lu loolu ci la bokk. Day gis koo xam ne tey mu nga yor métier am, waaye ndeysaan bu amul doole nu muy def? Ku yorul métier mënoo commerçant, nooy def? Lii moo fi sës, ñun lii lañ yaakaar, lii mooy suñ sutura itam. Ku ñu bëgg nag ñu bëggale lii nii, ku ñu bañ itam nag ñu bañ, waaye ñun lii lañ bëgg ñun. Waaw, ku ñu ko bëgg ngir Yàlla nañ ñu ko bëggale te ñu defar dëkk bi nag ngir Yàlla.
Dëgg la.
Ñaaw na trop.
Dëgg la, defe naa message bi leer na. Ku ñu bëgg a jàppale ci liñ bëgg na nga ñëw jàppale ñu. Dëkk bi tamit nañ ci jóg parce que problème yi bëri na. Ñu nekkoon fii ci seen arrêt Jakarta poste bu poste Kër Ayib, àndoon nag ki nga xamante ne tey mooy Cheikh. C'est un grand monsieur aussi, c'est un grand aussi à moi. Ñun seqoon ak moom waxtaan bu ndaw. Fii lañ koy yemale nag parce que gis ngeen comme ni mu demee, gis ngeen sama ginnaaw, dëkk bi lëndëm na te defe naa ni on peut pas continuer l'émission dans ces conditions. Donc dañ ko fi yemale ba suñ beneen numéro. Di leen fàttali na nañ ko waxtaanee la woon avec votre ami et frère Abdoulaye Diallo sur BC Média. Xaar leen ba beneen yoon, incha Allah.
Dee tooj di dooj dóor waar, damay jóg neuf toog, duma xaadi, damay wuti doot, duma faale ñi may jéem a xooj, dina baax même bu dee tooj di dooj.